Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers frères et sœurs qui nous suivent à travers votre prestigieuse chaîne YouTube Yaatal Xeltu Yin, cette fois-ci nous allons partager avec vous un secret qui sert à renvoyer des attaques mystiques vers son auteur. Si tu veux renvoyer des attaques mystiques vers son auteur, tu vas écrire la sourate Tabbat Yada du début jusqu'à la fin sept fois. Je dis bien sept fois. Cette sourate-là compte sept mimes. À chaque fois, tu vas élargir les mimes, c'est-à-dire les lettres mimes, pour y mettre ton nom et tu vas le mélanger avec sept piments et tu le mets dans un récipient rempli d'eau pour qu'il soit un chifa et tu l'enterres pendant 7 jours au bout desquels tu le déterres et tu vas te laver avec pendant 7 jours. Kon mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci tegtal boo xam ne day delloo ab liggéey, tegtal boo xam ne soo ko jëfandikoo, ku la liggéey rek liggéey ba dellu ci moom, ku la liggéey rek am jafe-jafe lool, am lu ko metti. Secret bi nag ci Tabbat Yadaa lay aju. Dinañ wax noo koy bindee ak noo koy jëfandikoo. Ñu fàttali ne nag sooy bind da ngay commencé ci a'udhu billahi min ashaytani rajim, bismillahi rahmani rahim, nga daal di bind saaru Tabbat Yadaa sept fois. Xam nga Tabbat Yadaa nag dafa am sept miim, moo tax tey li ñu joxe ci chiffre sept lay aju, ci chiffre sept lay tënku. Kon Tabbat Yadaa, ginnaaw boo bindee a'udhu billahi min ashaytani rajim, bismillahi rahmani rahim, Tabbat Yadaa da nga koy bind juróom-ñaari yoon, muy sept fois. Léegi nag Tabbat Yadaa am na juróom-ñaari miim. Ci juróom-ñaari yoon yi, yoon wu ci nekk miim yi da nga koy yaatal, miim yi da nga koy yaatal, da nga koy ubbi mu yaatu lool. Su ko defee, su juróom-ñaari Tabbat Yadaa yi matee, miim yooyu nga yaataloon ci benn Tabbat Yadaa bu ne ba juróom-ñaar yi mat, miim bu ci nekk da nga ciy bind sa tur, da nga ciy bind sa tur. Su ko defee nga daal di tëjee salaatu ala nabi, muy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siga boo mën ci salaatu ala nabi. Su ko defee, ginnaaw ba juróom-ñaari Tabbat Yadaa yi matee, nga daal di wut juróom-ñaari doomu kaani, juróom-ñaari doomu kaani. Su ko defee nga boole kook juróom-ñaari Tabbat Yadaa yooyu nga bind sa tur ci miim yi. Su ko defee nga daal di koy def saafara, dugal ko ci benn bouteille boo xam ne day fees dell ak ndox. Kon juróom-ñaari Tabbat Yadaa yi ak juróom-ñaari doomu kaani yi, da ngay wut bouteille def ci ndox ba mu fees, dugal ci kayit bi nga bindoon juróom-ñaari Tabbat Yadaa yi, wala bu fekkee du benn kayit, kayit yi boole ci juróom-ñaari doomu kaani yi yépp daal di dugg ci bouteille bi def ndox. Bu ko defee da ngay gis ne mbind mi da ciy daal di sàppi nekk saafara. Saafara soosu nag ak bouteille bi ngay boole, bouteille bi da nga koy tëj ba mu dëgër, ba mu dëgër. Saafara soosu nga daal di koy suul ci suuf ba mat juróom-ñaari fan, ba mat juróom-ñaari fan, muy 7 jours. Bu saafara si amee ci biir suuf juróom-ñaari fan, nga daal di koy sulli. Xam nga boo ko sullee dara du ci sikk, ndax ndox la moo xam ne mi ngi woon ci bouteille te bouteille bi tëjee na. Bu juróom-ñaari fan yi matee ba nga sulli ka, su ko defee nga di ko sangoo ba mat juróom-ñaari fan, nga di ko sangoo ba mat juróom-ñaari fan. Maanaam soo commencé woon samedi, mi ngi jeex àjjuma, mi ngi jeex vendredi. Soo commencé woon gaawu, àjjuma lay jeex. Muy soo commencé woon samedi, vendredi lay jeex. Incha allahu rabbi de, lii képp ku ko jëfandikoo, ah, yërëm naa lool ku lay jéem a liggéey. Képp ku ko jëfandikoo de, ku koy jéem a liggéey, ah, dana am jafe-jafe lool de, incha allahu rabbi. Mbokk yi, abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fa la njëriñ yi di gën a yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.